Moom mu accompagner ànd ak ñoom ba ci police ba toog waxtaan ak ñoom li nga xamante mooy problème bi.
Dëgg la.
Puusante bañ fa am.
Mais loi dafa am. Kër jàmbur boo fay dugg da nga war a am mandat de pression. Ngay soog a ñëw pour dugg kër jàmbur Ama loola leen laaj. Kon ci dëggam la nekk. Ndax dëkk bi loi la de, këyit moo fiy dox.
Te léegi ñëpp a xam seen droit.
Te léegi ñëpp xam nañ seen droit. Alkaati bu la defee dara sa yow xam nga fooy jaar ba dem plainte ko. Kon dëkk jomaay bi jubal leeral la.
Jub jubal jubbanti.
Leeral. Ñun pétrole yi ñun loolu la ñu woote.
Ñun.
Ñun pétrole yi. Waaw. Déggoo li ma la wax de.
Bou Siteu nee na pétrole yi.
Xoolal fii ñun kafuñu, gis nga ñun projet bu ñu yor kafuñu, foowuñu, reetaanuñu.
Projet boobu suñu
Non, da ngay mën a wax patriote, da ngay mën a wax patriote niveau yi.
Kañ nga commencé Wala Ama Modou Lo.
Ngay mën a saltel patriote yi. Waaye yow.
Aye biyaw Sonko namoon nañu la.
Sonko xamu la. Te Sonko lijjantiwu la.
Sonko namoon nañu la.
Sonko man la bëgg.
Sonko nañu la.
Sonko lijjantiwu la.
Waaw, d'accord, am na solo.
Wax Si digg combat Ama Modou Lo.
Ay yow. Ay ñii di waa APR.
May sonkorisé.
Ñii waa APR lañ woon.
Déggoo ma de, ba mu saf.
Xam naa li fi xam naa ne xew lépp.
Yow APR Gis nga kii APR la àndal, dañ koo dàq.
Ñii ñëpp APR lañ doon àndal. Ay kulu naa ngeen.
Mu bëgg a ñëw Mu bëgg a ñëw ci Mu ñëw bëgg a ñëw ci pétrole da ngay wax lu la neex.
Tey la neex ngeen di ñëw. Patriote yi bu leen nelaw de. Tey la neex la ku nekk naa da ngay dugal Fii kenn du fi dugal Ay yow.
Yow dañ laa dàq de. Musoo yow musoo topp Ousmane Sonko.
Ñii ñëpp waa Macky Sall lañ woon. Ay yow.
Xoolal samay arrière vidéo. Déggoo ma de, ñun Sonko rek la ñuy topp.
Ñun déggu lu ma la.
Déggoo ma de.
Ku ci nekk ki nga àndaloon.
Boy, ñun Sonko Diomaye rek la ñuy topp laa la wax.
xam nañ ko. Man ñëpp xam nañ li ma daj ci projet bi. Man projet bi dama si daj coono.
Sonko Diomaye topp ñu la boy.
Kon tey du neex ke ku nekk di ñëw di neexal.
Da ngaa bëgg a ñëw Garaawul, mun naa la ci jël buntu bi nga ñëw.
Déggu lu ma la wax, fii amul mu neex ku nekk di baaral. Di neexal.
Mais comme baaral comme.
Ay yow.
Comme baaral lan.
Ma ne nga gëm sa gox.
Yow yaay gëm sa gox.
Ngay gëm sa gox.
Yow musoo taxaw ne Ousmane Sonko Combat Ama Modou Lo dama ko sonkorisé ba mu jeex tàq.
Nga gëm waa APR baal wor. Macky Sall wàcc na nga bëgg a wor waa APR. Ay yow.
Mooraa la gën. Samay vidéo sax da koy jël di ko posté.
Waaye man ñaata yoon la moo la amoon.
Non, si Sonko.
Teg sama ay vidéo.
Si Sonko, ndax dama leen wax dëkk bi dafa metti.
Patriote yi mën na lañ bëgg.
Non, da ngay déglu ma wax ak yow. Si Sonko moo tax de dama ne leen dëkk bi dafa metti. Xale yi ndaw yi kenn takkatul jabar, nit da ngay dem ba am 40 ans doo am jabar. Kon dëkk bi metti na, dëkk bi lu fi nekkoon dafa metti woon. Yaa ngi dégg fa yow, man loolu laa doon kaas ne Ousmane Sonko dafa war a jël réew mi. Waaw, ndax parce que Macky Sall moo fi nekkoon gaan dëkk bi doon dëkk caxat caxatee.
Pël ñii ni
Dëkk caxat caxatee, mais loolu jug na fi de.
Yi ñu àndaloon yëpp.
Loolu jug na fi.
Ñoom ñëpp xam naa leen.
Ñun Sonko rek la ñuy topp. Bañ koy topp Ba ñuy topp Sonko yàgg na.
Tey la neex. Ay yow.
Vidéo yi demal nga YouTube. Da ngay yem. Boo bëggee ñëw nag sama gaayam nga yóbbu mun nga ñëw ma boole la si Pastef kii bi.
Si lan?
Si kii bi rek Pastef.
Waaw, yow xamoo sax, maanaam yow xamoo sax affaire yi. Gis nga. Tam dañ doon jàpp, xam nga mu am ak gars yi mal attendi ba pare, xam nga réseau bi tamit, xam nga nag gars yi di bàyyi di déglu réseau yi li gars yi di wax. Ñii di joxe ay fausse information naan Ama daa gaañ policier bi si loxo, te ndekete yooyu yëpp amul. Mais pël ban Sénégalais lañ nekk? Léegi sa moromu Sénégalais maanaam moo lay yéene lu ñaaw.
Loolu yokk xar mi karaw la.
Xam nga te Ama Baldé Baye Fall la.
Non, borom yoon la.
Léegi
Ama Baldé kilifa la ci réew mi.
Non, dëgg la.
Ama Baldé responsable la.
Dëgg la.
Ama Baldé am na expérience boo xam te nii Ama Baldé 2015 maa ngi moom ba ñuy yóbbundoo prison, dóor alkaati moo ko yóbbu woon foofu. Kon waaye nañ waxante dëgg. Kon action boobu mel noonu bu amaatee, waaye Ama Baldé du def loolu.
Non.
Ama Baldé ko am expérience la.
Non.
Kon nag gars yi di bàyyi di garaawal fee.
Ama kilifa la.
Ama Baldé kilifa la, nañ ko respecté. Waaw, ba pare tamit gars yi dañuy respecté tamit jeunes yi, homme de tenue yi, te parce que homme de tenue yi ñoom ñooy sunu kaaraange. Xam nga nañ leen di respecté. Ba pare pël, xam nga waaw, nañuy bàyyi di wax lu ñaaw, di maanaam di yéene nit kaso. Ama Baldé nekkul nit kuy dem kaso guddi yi, te parce que Ama Baldé, waaw, gis nañ réew mi ba muy metti, ñëpp gis nañ position Ama Baldé. Xam nga tegal nañ ko fi ay centaine de millions, mu ne leen du ma war suma jeunesse. Tey jii ñi fi defoon conférence de presse xam nañ leen, te Ama Baldé bu ko neexoon def comme gars yi ñu def bokk ci conférence de presse yi, mais ku diñ la. Ama Baldé jàmbaar la, jeunesse bi ñëpp a ko bëgg. Gis nga réew mi ci làmb ji, man ak Ama Baldé kese la gars yi di topp, patriote yëpp a ngi suñu ginnaaw.
Yow lan moo
Maa ak Ama la gars yi di topp.
Tapet nga. Yéen a fi defoon seen point de presse.
D'accord.
Ànd ak Macky Sall.
Léegi lan moo la gën a ba wax ji ba mu ko déggee?
Lekk alalu jeunesse bi.
Bou Siteu, ba nga déggee wax ji, lan moo la ci gën a déranger?
Dama ne la ci bëri maag Ama Baldé kese ñoo sonkorisé.
Coowu Ama Baldé. Malick, xaaral ma ñëw.
Da ngaa baax rek.
Bi nga déggee coow li, lan moo la ci gën a déranger? Coowu Ama Baldé bi, wax yi, lan moo la ci gën a métti?
Waaw, wax ji lu ma si gën a métti rek muy premièrement lu ma si gën a métti. Ama Baldé dafa daw ak Poko ak Paate Baldé da daw, mais daw. Mais imagine toi genre manipulation yi ay Ama dafa daw. Mais Ama ba Ama jàmbaar la. Segam Bou Siteu mi moo nekk kuy daw.
Gars yi Zilo
Waxatuma la nag Ama Baldé.
Seetuñu Ama Baldé de.
nekk jàmbaar. Gars yi di wax di yàq der.
Ah.
Loolu rek moo ma gën a métti ay Ama daa daw.
Malick, ma ñëw. Malick, ma ñëw si yow.
Mais wax yooyu dafa ñaaw ci kilifa. Mais Ama Baldé, Ama Baldé lan lay daw?
Yow rafetlu woo wax
Waaye yow, mais loolu rafetlu ma ko. Ama kilifa la te Ama jàmbaar la, pël du daw. Mais lan lay daw? Mel ni ku def crime wala mel ni da ngaa jam nit. Sagam bu jamoon nit sax xanaa du daw. Waxantuma laa nag yow dóoroo kenn, ñi ñi di manipuler. Te gis nga pël, réew mi moo nekk réew moo xamante ni képp ku ànd ak Pastef, boo fi amee problème da ngay gis waa APR sax dañ lay dugal ci manipulation yi. Ay bàyyi ma waaye nga naan ma ay nii. Ama Baldé, jeunesse bi amul kenn ku ko taf di ko wax lu ñaaw wala nga naan dafa daw. Seetlul ñu koy wax ñëpp. Seetlul ñu koy wax. Ama Baldé jàmbaar la. Tegal nañ ko fi wuli su xaalis mu ne la du ma wax sama jeunesse.
Dëgg la.
Kon kooku nañ ko respecté.
Ayca, am na solo Siteu, waaw.
Pël.
Waaw.
Ama man wax dëgg yàlla sama waay la, parce que man nit daa am lu ma koy toobee rek muy gëm-gëm ak jaamaar.
Yow kañ nga dugg si lamba Ama di nekk sa waay?
Waaw, da may déglu.
Mais
Ama Baldé numéro am mën naa la ko génneel fekki vocalam. Ama Baldé damay installé samay vidéo.
Ama Baldé xamul la.
Ma sama gis.
Da ngeen a soof.
Sama géwél li koy tëgal Pape Seck moo ko jox sama numéro, mais muy nekk place dama déggante ak moom. Mën naa la génneel numéro am fekki vocal. Dem naa ba koñam, da nga may déglu.
Ki dem na ko Ama Baldé vidéo yi mu ngi dem na ko ñu Ama Baldé.
May wax numéro am mën naa la ko génneel.
Ay yow.
Bu dafa ndànk rek bu.
Maanaam man ba may xam Ama Baldé, bañ may yóbbu kaso man ak Ama Baldé ak li ma dund ak Ama Baldé ci prison bi.
Siteu, bu ko faale, Siteu waxal.
Te yow dundoo ak Ama Baldé ci lu métti.
Maanaam.
Man coow li Bawol la ma fekk quoi.
Ah.
Ama yaa Ama Baldé ban problème?
Ama Baldé combat guy gi ak Guy gi ak Ama Baldé seen deuxième combat bi.
Tey laa jóge Bawol.
Waaw.
Ci signature bi 2015.
Yeah, yow
Malick, waaw, déglu.
Ci signature bi 2015. Mal attendu am, ñun ñoo àndoon ak guy gi. Xam nga rek temps yi ay xale lañ woon. Ñu doon influence. Xam nga temps yi booy dund milieu rek nga nekk xale. Maanaam ñi nga xam te ñoo la mag, ëpp la expérience. Xam nga guy gi am combat, gars yi wooñu ay ñoom Zé, ñoom Buuse wooñu. Temps yi ñun ñu ngi doon dund milieu. Pour li ma la wax ne duggaguma 2015. Gars yi wooñu dañ guy gi ak Ama Baldé ñooy signé, ñoom dañoo ruuxoon a dem. Zé ak Buuse wooñu jox jëndal ñu ay jaas yu bees.
Ay.
Xam nga mais luy ay. Mais lu man jaasi boobu si lañ ma jàppee yóbbu ma kaso.
Waaw.
Mais yooyu dama nekkoon xale ñu may influencé su lu bon.
Image yaa ngi gis naa image bi.
Te yooyu yëpp ay influencé la. Mais tey Bou Siteu tamit guddi yi kan moo ñemee taxaw sama kanam naan ma bu am jaasi guy gi mooy signature.
am Non, mukk caatu na bu màgg na.
Pël ñu jàpp ma si loolu, jàppaale ci Ama Baldé.
Mbaa ku la jox jaasi di nga ko door, ku la jox jaasi nga door ko embuscade. Nii ku la joxoon jaasi nga door ko embuscade.
Mais pël màgg naa léegi pël, man pël kilifa yi dañ may bëgg, dañ maa bëgg. Pël ku ci mel ni Iliman Lam guddi yi daf ma bëgg. As ndaw ndukumaan, mais man dinaa am kilifa yu mel noonu di dugg si naka sudul noonu, kilifa yi di ma.
As ndaw ndukumaan nag maa ngi koy sant di ko gërëm, wulli maa ngi koy sant. Ñoo ngi déggante téléphone man ak moom.
Bul tuddal as ndaw.
Bàyyi sama ndukumaan.
As ndaw ndukumaan, sama as ndaw ndukumaan la.
Sama ndukumaan la.
Borom original.
Sama ndukumaan la.
Borom Cobra.
Déggoo lu ma la de.
Yow xamoo luñ Léegi boisson léegi boisson.
Borom Cobra maa ngi lay. yow wuli Yow wuli tey fan la kii nu mu koy waxatee kii tey fan la servi. Tey fan la servi si ci ay kanam.
Ay wuli as ndaw ndukumaan yónni na wulli, wulli indil ma sita nomara ay Cobra.
Kon yow xamoo toppoo wuli.
Mais la lay wuli di tapet, man du ma toppi tapet.
Yow wuli lu ko def tapet.
Ay wuli tapet la.
Wuli day liggéey as ndaw ndukumaan.
Man damay liggéey ak contrat laa fa am.
Dégg nga Yow wuli yow.
Ay lu sama yoon ci loolu, wuli di sama adversaire.
Yow wuli seet si la.
Eh man du ma fan góor.
Wuli seet si Yow wuli seet si la.
Man du ma fan góor. wuli tapet la, jël sama avance. Man du ma fan góor.
Yow wuli seet si la.
Yéen a ngi fan góor. Te parce que la Bëgg nga Cobra seet si la.
day soob. Yow ah loolu ngay wuli.
Xam nga.
Yow loolu ngay wuli.
Wuli tapet
baax na kon loolu nga ko mën a fay.
Wuli doo tus.
Barki Sëñ Tuubaa wuli seet si na ko may ko 300 000.
ñooñu suma ay adversaire Man du ma daw ci gi benn ginnaaw nit.